Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam waa Alaaji As.
Mais sëñ Moustapha, sama waa ji, naka moom?
Ça va, ça va, alhamdulilah. E xoolal, bàyyi ma rappelé la ki ma doon xaar ñëw na.
Ah, yaa ngi ci téléphone bi.
Ki ma doon xaar yegg si na, waaw As, waaw. Waa Alaaji As.
Naka mu nag, lu bees?
Yaa ngi si jàmm?
Mais déwén na ci yow.
Waaw, fekkal déwén, baal ma ak.
Baal naa la, baal ma.
Yàlla na Yàlla boole baal.
Ñu fekkee ko ay déwén.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Yàlla nangu suñu koor.
Yàlla na Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla.
Waaw, man daal sànq dama gisoon benn càmben quoi. Mu ne ma mbaye ni dañoo ragal or quoi.
Mbayeen yi de dañuy woor ba gunge.
Ah bon?
Sàmbeen yi nag moom ndeysaan di leen wax bon courage ci koor gi rek, xam naa ne lekk rek la ñuy def.
Waaw, naka fête de l'indépendance bi nag? Tey la de.
Waaw, ndeysaan.
Ah, looy de? Suñu fête de l'indépendance bu Sénégal, 62 ans.
Dama xam ne kat indépendance wax la rek.
Lu tax nga ne indépendance wax la?
Indépendance wax la, Alaaji As.
Mais nous sommes un pays souverain nag quand même, am nañ président, am suñu ay institutions, nous sommes indépendants pour man, voilà.
Si wax indépendance, si wax daal mun nañ ko wax nii ne am neen indépendance, waaye boo xoolee dëkk bi ni muy doxee, nga xam ne France tey la ñu gën a moom.
Waaw.
Indépendance bi ay wax la rek. Indépendance, Alaaji As, du loo xamante ne nit da koy kii nii, nit da koy wax nii, lire benn discours rek, après ñu ne voilà, vas-y, am nga seen indépendance. Loolu ku ko def amoo indépendance. Indépendance kenn du ko négocier. Indépendance dañ koy foqati, dañ koy arracher.
Comme waa Algérie nu ñu def.
Comme Algérie lu ñu def, looloy fulla. Waaye nit ñëw sa dëkk noot la ba pare nga taxaw di leen nga am indépendance.
Di lire ay discours quoi, di négocier.
Xoola, moo lay won ne doxalin bi ñuy doxalinee, bi ñuy doxalee ba léegi.
Waaw.
Nga xam ne amuñu indépendance.
Waaw, démb yow est-ce que déglu nga discours Macky Sall bi, seetaan nga ko?
Non, non, seetaan.
Ah, yow sa président di def discours ci veillu ci fête de l'indépendance, seetaan noo ko?
Seetaan ma ko.
Ah mais Moustapha nag, yow tamit nag da ngay déconner nag yow tamit.
Xam nga booy seetaan da ngay wax koo xamante ne ay waxam c'est du solide, koo xamante ne bu la waxee ren, déwén boo ñëwee da nga fay fekkaat wax ci. Mais koo xamante ne bu la waxee lii tey, suba mu génn si, loolu du ay wax. Xam nga président boo xamante day def discours am fulla, nga xam ne kii lépp lu mu la wax, wax bu lu leer la.
Waaw.
Da ngay mel ni Erdogan. Erdogan bu waxee ay waa dëkkam mën nañ ko déglu parce que fulla baa ngi fa. Mais kii non, du ma ko déglu, du président.
Léegi yow, gars yi bu ñu la déggee duñu wax ne kii daal moom dafay tagg président yeneen réew ba pare di suufeel président yam.
Ah, Erdogan de daa luñ koy taggee. Nelson Mandela ku mu neex tagg ko, Thomas Sankara ku mu neex tagg ko, Mohamed Kadhafi waaw, mais Macky Sall déedéet, du président, enfin du président, soi-disant président la. Mais la tax la kay ñun la tax nit war a fonk président moom bu taxawoon taxawaay boobu ñu fonk ko ba koy tagg.
Mais lu tax nga ne du président te pourtant il a été élu au suffrage universel?
Non, xam nga boo déggee ma ne du président, maanaam waxin la. Président da ngay dox ci say intérêt wu dëkk. Moom li muy dox doxul ci suñuy intérêt. Donc man comme ko doxul ci samay intérêt, mënu ma la wax ne yow sama président nga.
Kon yow daal fête de l'indépendance bi daal yow gisoo ci njëriñ daal.
Du indépendance amu fa. Bu ñu waxantee dëgg rek, indépendance boobu ñëw loolu du dëgg, amuñu indépendance. Président ba fa nekk di def discours am taxawul taxawaayu président boo xam ne dëkkam moo ko ñor.
Waaw.
Donc ñaar yooyu soo ko boolee, man loo xamante ne du dëgg, as du ma si attardé wu.
Waaw, léegi nan la ñuy def ba am indépendance kon, véritable indépendance?
Rupture.
Waaw.
Rupture totale.
Waaw.
Ñu nag gis ngeen ni Maliens yi commencé di def.
Waaw.
Loolu la Sénégal war a def, maanaam jàpp France ne ko hey, foog ñu waxtaan égal à égal, renégocier suñuy contrat, ku si nekk gis sa intérêt. Mais xoolal suñu pétrole bi, ñu la leen si am 10 %, te pétrole bi suñu dëkk la nekk, 10 %. Loolu indépendance la.
Doy na.
Indépendance boo xamante ne waa Excaf Télécom ñu ngi nii joteeg waa France, Excaf Télécom porte leen plainte, ñu dem tribunal bu Sénégal, Excaf Télécom gagné, ne ñu ne waa Canal da ngeen war a jox je pense 300 millions. Waa Canal ba fa affaire ya ñëw tribunal bu Paris, waa Paris attewaat dossier bi ne déedéet, Canal moo gagné, Excaf Télécom da koy jox 900 millions. Gars yi jël dossier bi andiwaat ko Sénégal, waa Sénégal appliqué li waa Paris.
Waaw, loolu nu mën a nekkee? Tribunal Paris nan la mën a dogalee ci Sénégal te Sénégal àtte ba pare?
Paris ñoo Sénégal, France ñoo faalewul Sénégal.
Waaw, mais suñ justice lu tax ñuy nangu loolu ñoom?
Waaw, yow suñu yow day justice su dara, donc amuñu justice bi.
Mais Moustapha, bu la magistrat yi déggee dañ lay wax outrage au magistrat de dañ naan Kii respecté wuñu quoi.
Ma ne la. Nañ wax kon Macky Sall respecté wu leen, parce que Macky Sall moo fi toog 31 décembre mu ne am na ay dossiers judiciaires yoo xamante ne moom moo ci teg kuddam. Président bu taxaw nag ne dossier judiciaire bi man maa teg sama kudd égal président bi moom mooy gérer justice bi. Te nag dans un pays sérieux, justice dafa war a indépendante, assemblée bi indépendante, Après pouvoir exécutif yi gérer exécutif.
Muy séparation de pouvoir.
Séparation des pouvoirs. Donc ñoom loolu ñuy wax, nañ ko wax Macky Sall moom.
Mais revenons ci affaire Excaf bi. Kon Excaf, yow nga ne dafa nar a daanu nii ndax waa Canal.
Excaf de, apparemment, xam nga ñoom ñoo doon jaay décodeur yi.
Waaw.
Waa Canal ñoo doon jaay Excaf, ñoo doon jox Excaf chaîne yi, waa Excaf di ko tas.
Yan décodeur la noonu?
Mooy TNT bi.
Ah.
Xam nga Excaf ñoom ñoo doon TNT bi.
Ñoom ñoo gagné woon marché bi.
Ñoom ñoo gagné woon marché bi.
Waaw.
Léegi te ñoom apparemment même ba ñu gagné marché bi sax, waa Société Générale bu France ñoo leen waroon accompagner. Est-ce que comprendre? Léegi ñoom bi ñu gagné TNT bi, Société Générale war leen accompagner. C'est xam nga, on sait pas ce qui s'est passé. En tout cas Société Générale dafa jékki-jékki, xam nga, retiré wu, bàyyi leen ci biir. Ñoom ñu amoon ay difficultés pour démarrer TNT bi. Mais mujj nañ ko démarrer quand même. Ñu démarrer seen TNT. Canal si boppam, Canal Horizon dañoo bëggoon jënd Excaf, waa Excaf bañ. Mais comme que waa Canal ñoo doon jaay ay chaîne ak yooyu, te léegi waa Excaf ñoom ñoo doon dem ci marché bi di jaay décodeur ak yooyu, waa Canal ñoo def leen concurrence déloyale. Ñëw nag ñoom tamit di jaay seen i décodeur te amuñu si droit, parce que ñee ñoo am exclusivité bi pour jaay décodeur yi. Waa Excaf ñoom ñoo am exclusivité bi. Mi ngi mel ni yow tey jii man ma yor benn magasin rek.
Waaw.
Jaay la marchandise yi, yow nga dem si marché bi di ko jaay en détail, ma fekkaat la si biir marché man tamit di jaay en détail. Yow kañ ngay jaay? Looloo dal waa Excaf.
Waaw, léegi lan moo tax ñun suñu nguur yi duñu protéger suñu seen doom yi réew yi nga xam ne dañuy entreprendre quoi, seen secteur privé bi quoi?
Te pour déjà la leen war a def, te malheur, te c'est ce qui est malheureux, te secteur privé li muy employé si ay nit, nguur gi sax du ko employé si ay nit. Dëkk boo gis mu développé, secteur privé bi. Secteur privé bi day employé pas mal de personnes. Xam nga, te léegi nag yow sa secteur privé boo ko protégé wu, mais da ngay retrouver ak ay chômeurs yu bëri. Donc li ma doon continuer si Excaf Télécom léegi, bi leen waa Canal fekk si marché bi, ñoom tam di jaay ay décodeur, waa Excaf Télécom porté leen plainte. Bi leen porté plainte, ñu dem tribunal Sénégal. Léegi nag gars yi joxe verdict ne waa Excaf yéen a gagné, ne waa Canal da ngeen di fay Excaf 300 millions. Waa Canal non seulement fayuñu, ñu continuer seen activité. Xam nga, parce que ñee ban joxe justice da leen waroon poursuivre, ne leen da ngeen di fay par force, defuñu ko de. Ñu seetaan waa Canal. Waa Canal ñëw Paris, tribunal bu Paris, gars yi attewaat dossier bi ne waa Canal léegi yéen a gagné. Ñu jël nag décision boobu noonu gars yi jël Paris, ñu yóbbu dossier bi Dakar. Waa Dakar nangu dossier, nangu verdict waa Paris, ne léegi waa Excaf Télécom yéen a perte, yéen ay fay 900 millions. Léegi nag comme que waa Excaf instant yi am nañ ay difficulté fay, gars yi nag ne dañuy yóbbu, dañuy tëj Excaf.
Dañoo bëgg a saisir seen locaux yi.
Saisir ko. Léegi nag, léegi bu ñu ko saisiree, apparemment xaw ma 523 personnes ñoo war a dem au chômage.
Te loolu dafay yokk chômage bi.
Day yokk chômage non seulement, te 523 personnes yi, alaaji as, ñun on vit en communauté. 523 personnes da lay leen ku si nekk benn salaire am, 5 wala 10 personnes ci salaire u benn nit kooku leen yaakaar mu leen di dundal, ku feebar mu faj.
Ndeysaan.
Xam nga Sénégal boo fa feebaree yoroo xaalis boo fejoo, xam nga fii sax mun nga feebar, dañ lay yóbbu urgence wala hôpital, balaa gars yi di lijjanti am nga xaalis ba amoo xaalis, dañ lay faj ba pare.
Te am na CMU sax fii, am na CMU.
Am na lépp, waaw, mu da lay accompagner. Sénégal boo jëndul ticket duñ la faj. Médecin yaa ngi fi, la dernière fois yàggul dañ doon grève. Xam nga problème yooyu yëpp ñu nekkee ko, yow protéger woo say entreprise privée nationale, nga préféré jël affaire yi dem jox ko waa Canal.
Mais Kabirou Mbodj tur loolu moom moo ko dal, te moo woon Wari te jëndoon Tigo tamit.
Looloo ko dal. Même Tigo bi, xoolal xoolal ñu def Tigo, dañ ko pousse en free.
Ba pare daaneel Wari.
Ba pare léegi yow après tu me parles d'indépendance. Alaa jaaj amuñu indépendance, dañ wax leneen. Indépendance moom dañ koy dégg rek.
Ah, doy na waar. Léegi temps yi de moom am na ay audio yu génn di daw de. Mooy audio Mamour Diallo ak Adji Sarr. Xam nga temps yi dafa mel ni dëkk bi yëngatu na ci wàllu ay audio Mamour Diallo, Adji Sarr yooyu noonu de. Loolu noo ko gisee yow?
Xam nga ñoom audio yi dafa am ku ma doon seetaan sànq, muy wax ne audio yi mun na bañ a nekk dëgg parce que ak fi technologie toll, gars yi mun nañ changer voix nit te fekk nekkul sax moom. Ma leen di wax ne Ami Collé Dieng ban koy jàpp.
Waaw.
Parce que dafa doon wax ci benn groupe WhatsApp, xaw ma lan la wax Macky Sall.
Ne ko saay saay la unku nga.
Waaw, gars yi jàpp ko. Te pourtant foofu kenn waxul ne dañoo changer voix am de, dañoo ñëw rek jàpp. Donc ñoom quand ça les arrange, voix nit ki la, mais quand ça les arrange pas, ñu ne dañ ko changer.
Waaw.
En tout cas gis nga Babacar, Nan la sant sax ki doon wax ne Adji Sarr dafa tëb?
Babacar Touré Kewoulo.
Voilà, moom audio yi jox na ko raison.
Nu mu ko joxee raison?
Parce que boo dégloo waxtaan bi, Mamour Diallo mi ngi wax Adji Sarr naan ko bu fekkente ne fi nga nekkoon moo la gënal tamit, mun nañ la bàyyi nga dem foofu ñu protéger la, continuer di la protéger. Wala tamit nga toog fii, waaye nga toog fii moo ëpp sécurité si yow que ngay dem fële. Donc cela veut dire que Adji Sarr dafa tëboon daw.
Te dafa mel ni tamit ci biir maa ngi dégg mu koy wax naan ko soo fi tëbee gaañu da ngay gaañ sa bopp, xam nga.
Waaw, ba pare naan ko xam nga nekkatoo une personne ordinaire, une personne xam nga boo xamante ne saa yu la neexee mun nga génn dem wala affaire yooyu noonu xam nga. Donc ñoom li ñu war a xam mooy gis nga àdduna bi fu mu toll, am na yenn yoo xam ne pour nga nëbb ko c'est très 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 compliqué. Adji Sarr ñi ngi koy nëbb, waaye nit ñi ñi ngi am ay information ci ñoom. Te gis nga MC Niass ak Cheikh Bara Ndiaye, li ñuy wax dafa neex a gëm.
Waaw.
Xam nga ñoom ay kilifa lañ, yor seen i njaboot, ñooñu jomm nañ wax loo xamante ni du dëgg, te wax nañ ba waat. Te MC Niass nee na mi ngi wax yeneen vidéo, ñi ngi ko ne di xaar complot bi nag moom avant audio yi leeroon na, xam nga nit ñi xam nañu complot la ba pare.
Waaw.
Audio yi bon peut-être day gën a leeral rek, mais wax dëgg fa neex Yàlla ñoom dañoo war a arrêter.
Te Mamour Diallo début bi ñu ngi ko ci doon tudd ne daf doon venger wu par rapport ak 94 milliards yi.
Donc nag 94 milliards rek ko metti, looloo tax mu dem dugg ci affaire complot bii nii. Man nag li ma si metti si complot bi, dëgg la ñuy diaboliser Ousmane Sonko nii sax neexul,
Waaw.
mais li mu sa gën a metti mooy 14 morts yi quoi. Xam nga nit booy comploter ba mu am ay ba affaire yi ba dëkk bi commencé yëngu ba mu leer na yii war na am ay morts, fa lañ waroon arrêter. Mais vouloir continuer xam nga ba am mu am si 14 morts, 14 morts yi man metti na ma trop. Ku mettiwul nag sa frère da cee bokkul wala doo nit, mais 14 morts yi man metti na ma trop. Te loolu moom justice dafa war a am, que ce soit muy complot ou pas complot, ay balles réelles moom bu fekkente ni dañ ko tiimale si population bi dóor, parce que dégg naa 9 personnes yi balle réelle moo leen kii moo leen rey, ñi si des accident. Balle réelle yooyu noonu, non loolu moom dañoo war a poursuivre affaire bi jusqu'au bout.
Mais est-ce que yow foog nga ne tant que Macky Sall mu ngi fi loolu dina am justice boobu? Parce que ñoom xale yi dafa luñ leen autopsie, ay xale yi ñu rey kenn dafa leen autopsie, ñu suul leen noonu
Gas rek suul. Waaye du vidéo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi.
te amul enquête. Waaw.
Macky Sall bu buggul justice am instant bi nii, Macky Sall saa yu fi jógee rek gars yi justice après loolu buñ ko deful léegi def ko après Macky Sall, tout simplement. Macky Sall li ko fi dese matu sax 2 ans.
Waa léegi ñu ñëwaat ci enregistrement kii audio yi. Yow kan nga foog ne moo war a enregistrer Mamour Diallo? Adji Sarr, est-ce que elle a intérêt mu enregistrer Mamour Diallo à son insu?
Ah, en tout cas daal xam nga dina jafe trop nga xam ci enregistré, mais en tout cas Adji Sarr bu dee moom moo enregistré mi ngi si danger, gën na nekk si danger, ndaxte nit mënul ngeen ànd tegandoo seen complot mu nekk di la protéger ba pare nga enregistré ko.
Wala
Donc bu fekkente ne Adji Sarr moo enregistré, confiance dañ na digganteem ak Mamour Diallo, donc mi ngi si danger.
Mamour Diallo ci biir audio bi mu ngi koy wax ne ko yow contrat moral moo ñu lié quoi, man ak yow. Kon waa léegi wax jooju moom wax jooju doy na war rek, contrat moo ñu lié.
Ndeysaan, ce qui est malheureux, jël doomu jàmbur naan ko contrat moral dugal ko si benn doox yi doone ba xoolal dëkk bi, xoolal dëkk bi ni mu yëngoo, 14 morts ngay taxaw nii di wax tranquillement naan contrat moral, 14 morts.
Waa léegi suñu élément bi brigade d'intervention polyvalente nga xam ne corps d'élite la, ñu jël leen di leen utiliser ci ay caaxaan, ñuy garder Adji Sarr. Mais Adji Sarr ci vidéo bi mu ngi wax ci biir audio bi mu ngi confirmer ne moom ci ay élément bi ñoo ko yore. Loolu noo ko gisee yow?
Moo lay woon ne nguur gee nekk si ginnaaw rek. Xam nga nguur gi bu nekkee si ginnaaw BIP nekk à leur disposition, ñu jël leen jël fooy. Xam nga ay BIP loolu du caaxaan quoi.
Waaw.
Keroog xoola bi Ousmane Sonko doon kii doon wuy ji GIGN la ñu andi.
Waaw. Waaw.
C'est que ñooñu du ay caaxaan quoi, ñooñu caaxaan waru leen génnee, même ba ci armée bi caaxaan waru ko génnee. C'est que gars yi dañuy dem ba dañuy fragiliser suñuy institution ak suñuy justice ak suñuy armée ak yooyu quoi. Ce qui est malheureux, gis nga moom daal Alaaji As waa ji incha allah 2024 na gaaw jot mu jóge fi. Te nag bu jotee na fi dina fi jóge si nii baa ci naa, te na fi jóge si nii nag, parce que buñ si jógee si naa moom leneen lay doon.
Waaye naa bi ni muy mel?
Ah, nañ dem si naa.
Waa nii bi mooy nan?
Non, nii bi mooy mu organiser ay élections yu tranquille, yu transparente, yu jaar yoon, ñu voté ki sénégalais yi ku sénégalais yi voté nga falu si jàmm ak salaam.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy nii.
Naa bi nag naa bi mbaadu lu xewoon mois de mars bu gën a pire mooy amaat boobu mooy naa bi.
Non, naa bi Yàlla bu mu am.
Waa léegi moom ban responsabilité la am ci coow li nga xam ne moo am pendant un an Ginnaaw bu ñu ñàkkee suñu 14 doom ñu dee ci ay caaxaan, ba pare ñu continuer toujours débat bi, loolu rek la quoi, Adji Sarr Sonko, Sonko Adji Sarr. Te moom mu ngi waxoon gars yi mi ne leen bu kenn waxati ci troisième mandat bi, gars yi respecté ko, maanaam da leen terroriser intellectuellement ak psychologiquement. Léegi est-ce que moom bu bëggoon bordel bii nii arrêté, est-ce que du arrêté moom président de la République?
Gis nga gaayam yooyu jàppale wu leen sax ay nawle, parce que ay nit mënoo ànd ak ñoom naan leen bëggatuma leen dégg ngeen waxat ci affaire troisième mandat, ñëpp ne tekk.
Waaw.
Muy mel ni buur ak ay dak. Gis nga dëkk bi mu am jàmm si moom la dépendre Macky Sall. Dëkk bi am fitna tamit moom si moom la dépendre rek, parce que comme que moom tey jii bu leen bëggatuma ngeen wax si tel sujet, kenn doot si wax. Donc ne leen bëggatuma ngeen wax si affaire complot bi, affaire dossier wu Adji Sarr bi.
Te ñoom débat bi ñoom ñoo ko yore, ah, di saaga, di yàq deru Ousmane Sonko.
Ñoo ko yor, ñooy saaga, ñooy génn si télé bi. Yàggul rek gis naa avocat bi génnaat commencé waat ko ne lu ne mu wax ko. Donc Macky Sall tey jii nii bu leen si wax di, mais kenn doot si wax. Te gis nga moom dossier bi ñëpp xam nañ ne complot bi ñëpp xam nañ dafa leer. Tey jii itam Macky Sall bu ko neexoon mu ne affaire yi nañ ko def, je sais pas non lieu xaw ma lan ak lan, mu yemale ko fa. Mais nag du fa yem. Connaissant Ousmane Sonko moom cool yi du fa yem, parce que 14 morts yi moom day leer, day leer naññi naññi naññi, du fa yem. Mais Macky Sall mënoon na ko mënu xam nga ay woolu yi yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Nañ ko entendre, ok, nañ entendre Ousmane Sonko di profité na di wax jeunesse bi.
Waaw.
Ousmane Sonko même bu fekkente ne dafa ne oui non dañ may ànd bu kenn ñëw, moom loolu la mën a wax quoi, bu kenn ñëw nañ dem.
Mais dafa bëgg jàmm parce que bu génnee tamit booy topp ko. Day mel ni yonent Yàlla Souleymane ak kiyam bi rek bu jógee ànd ak jinneem yi.
Xam nga da ngay xam naka laa mën a expliquer, bu fekkonte ne ay nit lay fekk ji.
Waaw.
Wala bu fekkonte ni ki ñuy jiite suñu président nit la. Nit Ousmane Sonko mun na dem wuyu ji moom kese, mais dañoo jarul wóolu.
Mais est-ce que bu jógee tamit di uy ji booy jóg dëkk bi du yëngatuwaat amaat ay ëmmat?
Bés bu Ousmane Sonko jugee moom kese dem.
Waaw.
Gars yi filmer ko moom kese muy dem. Gis nga image boobu noonu moom la ñuy jaay média international bi, parce que xam nga instant yi dossier bi commencé nañ ko internationaliser.
Waaw.
Gis nga gars yi ñëw nañ kii ko. Ñëw interviewé Adji Sarr. Temps yi ñoom seen wax lépp lan la, Macky Sall jeunesse bi commencé nañ ko jox xel na ni nañ commencé nañ ko bàyyi bopp.
Jokko ak Macky.
Léegi nag buñ si tegee Ousmane Sonko jug moom kot jeunesse bi topp ñu ko, mu ne dañ naan voilà jeunesse bàyyi na ko. Dama ne na gars yi jug jiitu ko, man bu ma fekk na may jiitu Ousmane Sonko tribunal.
Ah.
Na ko gars yi jiitu. Ousmane Sonko saa yu jugee na gars yi jug.
Waa léegi yow est-ce que foog nga ne caaxaan yi nii dossier boo xam ne c'est un dossier fictif mën nañ ci jàpp nit ne dañ koy tëj ci kaso bi quoi gratuitement, loolu est-ce que xalaat nga ko yow si surtout ponkal bu mel ni Ousmane Sonko?
Non, tëj si Ousmane Sonko moom ñoom seen bopp ñoo leen gën a xam ne mënul ne, te ñàkk te xam ne mënul ne moo tax ñu koy traîner depuis un an. Bu leen leeroon ne dossier bi nii mën nañ si tëj Ousmane Sonko heure bii nii mi ngi si Ousmane Sonko mi ngi si kaso bu yàgg. Mënuñu ko si tëj, seen deal bi setul. Xam nga. Ginnaaw nag mënuñu ko si tëj moo tax ñu koy traîner. Instant bi xam nañ ne buñ demee procès, te man gëmuma ne sax procès dina mës a am, mais buñ demoon procès ñu génnee verdict jox Ousmane Sonko raison, xam nga défaite bu rëy la si ñoom. Loolu rek a tax ñuy traîner dossier bi de contre tak, mais ah nañ dem rek.
Waa léegi Ndeye Khady Ndiaye nag moom lor biñ ko ci lor.
Ndeysaan, ce qui est malheureux quoi, et c'est ce qui est dommage. Te tamit li ma gën a métti ci dossier bi à part 14 morts yi, kaaw Ndeye Khady Ndiaye si la bokk quoi. Xam nga jigéen bu toog di liggéey liggéeyam nekk si jàmm, xam nga moo ko borom këram, nga fekk ko fa def fa complot, yàqal ko liggéeyam, obligé ko mu tux, xam nga te yooyu yëpp yaa ngi ko defee si période boo xamante ne xam nga mi ngi doon door a accoucher, xam nga jigéen bu accoucher tal na leneen. Kooku moom tooñ neen ko quoi, wax dëgg Yàlla. Di ko Ndeye Khady Ndiaye di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla sàmm ko te gën ko taxaw.
Léegi élection législative yi léegi mu ñëw de ak sa waay ak parrainage am bi, sa waay moom doy na waar, parrainage bi daal indiwaat na ko nii rek. Te CEDEAO, cour de justice CEDEAO nee na parrainage bi baaxul, nañ ko dindi.
Macky moo lijjantiwul CEDEAO, faalewul CEDEAO. CEDEAO dañ ko ne woon, du CEDEAO ñoo ko ne woon mu bàyyi Karim Wade, wax ñu ko fi.
Waaw.
Khalifa Sall pareil. Faalewul CEDEAO, defu ko, da leen mujj tëj. Lijjantiwul CEDEAO. CEDEAO en fait c'est quand ça l'arrange, parce que CEDEAO ba mu ne nañ embargo Mali, moom moo njëkk embargo moom.
Ak Yaya Jammeh biñ ko demee delloosi ji.
Waaw. Moom si yooyu moom su ko arrangé da koy kii, te pourtant ndeysaan bi embargo na Mali waaye perte nañ si xaalis bu bëri. Mais yoonam nekku si. Moo tax sànq au début ma la naan du président lépp looy def say intérêt dëkk moo tax.
Da nga jiital sa intérêt réew.
Voilà, mais mooy loolu.
Léegi nag xam ko faalewul CEDEAO, donc parrainage bi da koy exiger. Waaye di si profité di wax booy yi rek, jeunesse bi, population Sénégal, ne leen législative, élection législative du ay caaxaan. Parce que Assemblée nationale instance de décision la. Fa la ñuy defee loi ak règlement yi, fa leen koy créer di ko fa voter. Donc lii laay war a suuri, kii dañ ko war a sanctionné waat Macky Sall kii foofu.
Mais est-ce que dina yomb? Kii dafay foxar ñi affaire bi, parce que parrainage lu tax mu teg ko, dafa am lu mu ci nar, dafa bëgg rëkkale ay nit, def ay calculam.
Waaw, non, waaw, xam naa dafa bëgg rek ay nit, mais teewul daal ba gars yi bu gars yi yeggee si bañ gàcc ba daal nañ ko sanctionné rek.
Waaw, léegi Moustapha, imaginez nit ki bu ñëwee dem uti ay parrainage, nga ñëw mu ne la yow dangaa am ay doublon, te moom fichier bi moo ko contrôlé, moo xam ña fa nekk,
Waaw, mais xam nga problème bi mooy instant yi parrainage bi gëmuma ne instant bi population bi mënati na si dara, parce que xam fa la si population bi doon mënee dara.
mu rejeté la, loo ci man?
Gis nga bi gars yi génnee def seen marche, société civile bi ak activiste yi,
Waaw, ñoom Guy Marius Sagna.
képp koo xamante ne opposition nga naroon votel da nga si waroon toppaale. Mais ginnaaw instant boobu dëkk bi gars yi génnuñu nu ñu waroon génnee, donc parrainage bi gëm naa ne au final day mujj jàll.
Waa léegi est-ce que waa ji ñemewu la sax recalé, rejeté liste Yewwi Askan Wi? Est-ce que amul fit boobu?
Élection bu ko defee vote du am.
Waa ji psychopathe la de.
Yewwi Askan Wi nga recalé ko. Yow Pastef rek ba muy doon Pastef sañu ko recalé, léegi Pastef ñëw bokk Yewwi Askan Wi nga ne danga koy recalé.
Mais début bi dafa xeeboon Pastef avant élection kii nu mu tuddati 2019 présidentielle, dafa foogoon ne sa waay du am dara, daf ko xeeboon, moo tax mu bàyyi ko mu jàll.
Non, Alaaji As, non, wuy ma, coow lay bëri rek, mais Yewwi Askan Wi day bokk élection, loolu mënul nekk.
Waa ji gis nga waa ji lu nekk mën na ko def de,
Loolu mënul nekk, kon élection du am.
parce que parrainage dafa doy waar. Li tax mu def ko ba pare ngooy ci, dafa am lu mu ci bëgg.
Ma ne la xam na, non, man waa ji xam naa calculam yëpp.
Waaw.
Parce que boo defee parrainage tey jii nii di nga mooy li ma doon wax rek ne la parrainage genre vote la avant le vote, donc ku si nekk dina xam à peu près lan lay peser, ban pourcentage lay peser. Mais Yewwi Askan Wi moom par force day dem élection, kenn mënu si dara, loolu moom dafa leer.
Waaw, léegi est-ce que am nga yaakaar ne opposition mën nañ gagner majorité bi assemblée?
Ah, du yomb nag de, du yomb de, waaye nag bon, yàlla baax na.
Ah, waa ji nii sa waay kii élection, ah, goo mu ne élection moo ko fiy jëlee de.
Non, en tout cas élection yi moom fii yëpp ñu ngi koy defee ak parrainage, genre parrainage bii, parce que man moom parrainage, man je suis pour le parrainage, man d'accord naa ñu par def parrainage, mais genre parrainage bii laa d'accordul, ni mu koy defee nii laa d'accordul.
Waaw,
Et puis fii ak fichier électoral bi tamit opposition bi mënuñu ko sax gis, pour nga gagner si nguur day metti. Mais daal na gars yi dem élection, na population vigilant, te luñ ko mënti sanctionné nañ ko sanctionné, ndax Assemblée nationale du ay caaxaan.
mais am na ñoo xam da leen di tere voter
Waaw, mais loolu moom mënu si ñàkk Alaaji As. Fii ma ne la parrainage bi bu jàllee am na ñoo xam ne du ñu voté, parce que di nga parrainé de, waaye sa carte nga dul jox pour voter ji, loolu dafa leer.
de. Moom bu xamee sax, même bu fekkee Yewwi Askan Wi jàll na, yow foogoon ne bu xamee bu répertorier ñu war a voter Yewwi Askan Wi, ñooñu est-ce que mënu leen a xañ seen ay carte électeur?
Moom laa la wax, dama ne la yow mun nga parrainer de, waaye est-ce que di nga jox sa carte électeur pour voter? Parce que loolu arrivé woon élection 2019 yi. Mais bon, nag da gaa yi dem voter rek, jéem a sanctionné lu mu mën a.
Loolu nag bokk loolu gis nga loolu bokk na ci lu tax nag mu ngooy ci parrainage bi,
Loolu rek a tax muy parrainage, loolu rek a tax muy parrainage, calcul la. Moo tax ma ne c'est vote la avant le vote.
maanaam secret de vote bi daal dañ koy violer quoi.
Amatul secret, vote moo amatul secret.
Cey yàlla. Waaw, yow sa waay, xaaral ma bàyyi la kon, dama fi jaaroon nii rek doon la seet si quoi.
Waaw. Am na lu ma bëggoon daanelee Alaaji As, parce que am na benn wax bu ñaaw boo xamante ni dégg naa ko ñu wax ko Sénégal si benn waay, fàtte naa turam sax, ki doon def émission doon boole olof yëpp saaga leen ne olof yi ay sàcc la, sàcc lañ def.
Waaw, muy lan? Ah, mooy kuy Chérif la woon, Chérif Ibrahima Aïdara. Gars yi nee nañ du Chérif sax, day Chérif la quoi.
Moo xam li mu doon, mais gis nga dama siy profité rek pour wax ne gis nga Sénégal
Waaw. Ah.
temps yi dama dégg Éric Zemmour muy wax mu ne sénégalais yi ay trafiquants lañ, xaw ma lan ak lan affaire yooyu noonu, xaw ma ndax jotoon nga ko dégg.
Waaw, jotoon naa ko dégg.
Mu metti sénégalais yëpp. Balaa ñu li Zemmour wax di leen metti, nañ lijjanti yooyu noonu nekk suñu dëkk ba pare.
Affaire xénophobie yooyu noonu.
Genre waaw, genre affaire yooyu noonu, xam nga di saaga benn xeet, xam nga ay temps am na gel bi fi génn woon benn gel tamit saaga olof yëpp.
Penda Ba.
Xam nga affaire yooyu dañ ko war a bàyyi. Gis nga Malcolm X da doon wax mu ne l'homme noir ne sera jamais respecté tant que l'homme noir ne respecte pas l'homme noir. Mu ne nit ku ñuul Kenn du ko mës a respecté si àdduna fii ak nit ku ñuul si boppam respecté wul nit ku ñuul.
Moom sax yamul sax ci olof yi rek, xasaale na sax nit ñi ñuul ñi ñëpp.
Voilà. Léegi nag may wax ma ne gis nga Sénégal, pour ñu respecté ñu, il faut que ñun Sénégal ñu respecté te suñu biir ba pare, bëggante suñu biir ba pare, balaa ñuy wax li leen Éric Zemmour wax, nan lijjanti yooyu ba noonu ba pare.
Te moom nit ku ñuul la. Waaye nag Sénégal dafa nekk peuple bu tolérant. Gis nga yii nii, wax yii nii, gaw mën na yëngal dëkk bi de. Est-ce que foog nga ko?
Non. Non, du yëngal dëkk bi.
Waaw.
Mënul yëngal dëkk bi parce que ñun Yàlla dafa def ñu bëggante ba pare. Boo xoolee musulmans et chrétiens yi ñu ngi fa depuis ay siècle, jàmm rek a mës a am.
Dëgg la.
Boo xoolee ethnie yi yaa ngi fa, yaa ngi sàngara bi ñu commencé, yaa ngi dégg maa ngi tooñ sàmbee ni.
Waaw, mooy cousinage beeg yooyu.
Jàmm ak Voilà, jàmm ak jàmm rek mooy rek fay mës a mën a am. Mais dama ne genre nit ñi nga mën a boote xeet lëmb di ko saaga. Sénégal balaa ñuy lijjanti Éric Zemmour, nañ lijjanti seen Éric Zemmour dëkk ba pare.
Éric Zemmour national bi.
Ba nañ ko lijjanti ba pare. Parce que lii dans un pays sérieux, procureur dafa war a autosaisir.
Waaw. Man déggoon naa sax ñu ne parquet bi autosaisir na, mais ñu ne xaw ma moom Paris la nekk xaw ma.
Moo xam fu mu nekk, mais dañ ko waroon woo.
Ah.
Dañ ko waroon woo.
Yow jàpp nga ne daal war nañ ko sanctionner quoi.
Loolu da lañ war a def.
Ah, kon baax na yow sa waay.
Waa jaajëf.
Bon, maa lay souhaiter bon ndëgu.
Non, ndogu jotagul. Souhaité ko Sambé ni.
Xam naa càmbee ni moom dinañ la summi quoi, parce que dégg naa yow.
Souhaité ko Sambène yi, souhaité ko Sambène yi.
Waaw, baax na, jaajëf.
Ok, waa jaajëf.